Encouragé Nandi. Dafa daje xale boo xamante ne dafa pare. Dafa daje xale bu am constance ci entraînement am. Dafa daje ak xale boo xamante dafa am doole. Mais moom, il n'a pas démérité, Nandi, parce que liggéey na ci combat bi. Boo ko xoolee xam ni.
Indi na état.
Waaw, indi na état, te ñi ngi doon gis avant combat bi aussi coono yi mu ci doon daj mook Zarko. Gis nañ ko mook Zarko ñuy ànd di entraîner, def lu ne. Waaw, mais nag Yàlla moo dogal ni tey Ñang Baalo moom moo am waroon am ndam ci kawam. Ñu félicité Ñang Baalo bu baax a baax. Encore une fois, bu mu bàyyi ci li mu ne. Làmb ji fi ñu xool Liss Ndiago mi ngi koy leeral de.
Mi ngi koy leeral.
Dinañ ñëw ci moom incha Allah, mais nañ ko na yokku rek. Gën a jàpp rek dina baax.
Gën a jàpp dina baax. Mu doon loo xamante ni moo loolu am solo la ci ñaari mbër yëpp aussi. Dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy beneen combat, combat bu doy waar, combat boo xamante ni moom mi xam naa ni dina ci mën a wax lu bëri, parce que xam na ñaari mbëri, kenn ku ci nekk na muy bëree, muy Caatu Yoff ak ki nga xamante ni mooy Doomu Dàngoo. Seetaan naa seen face off yi, la nga leen junjoon, dafa mel ni man loolu laa gis ci combat bi. Neewoon nga Caatu Yoff day liir. Bokk na ci mbër yoo xamante ni day liir adversaire am, lu adversaire am def da koy xam.
Adversaire am di def daf koy xam, waaw, parce que dañ ko koy jàngal. Dañ koy étudier loo adversaire am. Macha Allah, sant Yàlla bu baax a baax ci combat boobu, parce que bi mu jeexee démb, wax dëgg Yàlla, ay jot naa ay message, jot naa ay appel. Man nuy remercier gars yi. Du dañuy jàng rek. Dañuy jàng rek ba pare di xool ci gars yi, di xool seeni fort ak di xool gars yi li nekk ci ñoom, parce que làmb mi ngi dépassé sport cosaan. Dépassé na doon sport cosaan. Làmb dépassé na doon suñu cosaan. Waaw, dépassé na loolu. Làmb business la. Làmb liggéey la. Làmb, c'est du sport. Et cet sport là, nul ne peut le faire sans avoir un esprit sain dans un corps sain. Le tout dans un environnement sain.
Dégg naa dëgg de.
À un moment, c'est l'environnement qui détermine l'homme. Caatu Yoof dafa doon xale. Dëkk Yoof, bokk ci xale yi nga xamante ne nii bëri na. Tey démb moo doon 22e combat am.
Caatu Yoff.
Waaw.
22e combat.
19 victoires. 20, 21, 22, trois défaites.
Trois défaites.
Kat moo ko daan? Franc Tyson 2.
Tyson 2.
Caatu Yaraax ci finalu kalaaf bi. Te ñooñu ko daan ñëpp, moom ni mu daanee caat Doomu Dàngu la ko Franc daanee. Waaw. Bi muy bëreeg Tyson 2, dafa foogoon ni moo mën Tyson 2, mu xeex ak moom xeex bu baaxul. Tyson 2 dugg ci garde bi, gaañ ko, daan ko. Caatu Yoof bi muy bëreeg moom, moom xam na li ko Caatu Yoof war a daanee, te ni ko Caatu Yoof mën a daanee, te Caatu Yaraax mën a daanee, te loolu la def ba Caatu Yaraax daan ko si. Muy xale boo xam dafa war a am fu mu yegg fu sori ci làmb. Man dootuma ko, duma ko baal dara. Parce que c'est un sport, c'est un fin sportif. Sportif nag au vrai sens du mot, ci mental bi, ci entraînement bi, ci taxawaay bi, ci lépp. Mu doon xale buñ jar a bàyyi xel. Mu doon daje ak ku ko jiitu tuuti ci làmb wala ku ko xaw a ëpp tur boog la ñuy wax. Ndax Doomu Dàngu tey mënoon na bëre ak ñeneen. Mais tey yi bëgg a compétir, ñu koy félicité bu baax a baax. Moo tax tey mu ne nañ ko jox Caatu Yoof, ndax moom ak Youssou Ndour taxawoon na. Combat bi après mujjul am, mais dañ koy pousse ba beneen yoon. Ñu félicité ko moom Doomu Dàngu, il s'est entraîné. Entraîné na, def na li mu war a def. Mais dafa daje ak xale bu ko étudier. Waaw, bu ko xam. Keroog bi ñuy def face à l'équipe, man ak Caatu Yoof. Bi mu waxee, ñuy waxtaan tuuti rek, ma cuq ko ci Doomu Dàngu, mu wax ñaari moo rek laa xam ne xamati na ko. Xam na fi mu koy jaar.
Dëgg la.
Te bi mu ñëwee fi fooru Doomu Dàngu nekk fa la bëre ak moom, mooy maanaam dafa bloqué côté gauche Doomu Dàngu bi nga xam fa la kuwam war a jóge pour ñëw dal ko. Te bu ko coup boobu daloon, mën na fatal ci moom, mën na koo sonal. Moom mu jàng loolu, ay ñi nekk ci ginnaawam étudier ko, ba moom mu mën a dem moytu loolu. Ñu félicité bu baax ñi nekk ci ginnaaw Caatu Yoof.
Mais man dama gis ci moom benn bëre bu doy waar, bëre boo xamante ni moom su ma jumul benn mbër la sax bu ko bëree, moom day changer pied ci biir bëre.
Waaw, moom, waaw, moo loolu moom moo koy, moom da koy def. Ndeysaan Papa Yada, Yàlla na ko Yàlla yërëm, da ko daan def. Doomu gàmmu gëy da koy bëre. Mooy day jiital pied droit am di ko léewtoo ak yow, mais buy jàppante ak yow, pied gauche bi lay indi.
Pied gauche
Foofu la ko Caatu Yoof daanee. Ndax moment bi muy changé teg pied droit am ba koy war koo changé, ci moment boobu boo ko ci këfee day tànk yi day déséquilibré. Ci la ko Caatu Yoof daan. Ci la ko dóor ba Caatu Yoof dem di ko dugg. Moment bi muy changé tànk bi, bi muy indi bii pour teg ko ci kanam, la ko Caatu Yoof daan. Loolu nag forum la, dalay wan ni maanaam bu xeexee pied droit am, moment bi muy taxaw ni coup droit bi mu lay dóor baax na de, dafa am doole, mais du doole bi dafay ëpp ci bloc coré ci boo leen sëggee, ndax loxo droite bi après day nekk ci ginnaaw, ndax pied gauche lay indi buy jàppante ak yow. Du coup pied loxo bi bu ñëwee day am doole.
Te fooram la, te bëre na ci la bëreeg Njaaytin. Xoola Njaaytin bi muy bëreeg moom bopp tox lu génne boobu ba Njaaytin foog ñu da ko yóbbu fi, fekk kal na ko ci tànk bi. Ndaanaanu bërekat la. Doomu Dàngu démb dafa ñëw tombé dans le piège de Caatu Yoof. Ci piège Caatu Yoof la bëggoon, li Caatu Yoof bëggoon def yëpp la def. Li Caatu Yoof bëggoon mu def la def moom Doomu Dàngu. Li Caatu Yoof bëggoon Doomu Dàngu def ko, loolu la Doomu Dàngu ñëw def. Muy bëree ak moom ci trajectoire am. Caatu Yoof jege ko, mën ko gis buy bëree ak moom, parce que Caatu Yoof ndaanaan la boo xamante xam na ni mënul bëree ak Doomu Dàngu ci combat rapproché, ndax moom moo sut Doomu Léegi daf ko may tuuti distance ba bu Doomu Dàngu di jug da koy gis, wala bu tàllalee loxoom, loxoom da koy mën a dal.
Moo sut Doomu Dàngu.
Ñu félicité ko, mu bëree ak moom ci stratégie. Ci stratégie, parce que un pied droit ak un pied, ñaari pied droit yu jàkkaarloo la woon ñu doon xeex.
Pied droit yu
Kon Caatu Yoof mi ngi jàng ay adversaire am. Ma wax ko: champion, ne change pas. Champion, yoon bi nga nekk baax na, góorgóorlu ci. Ba pare waa Yoof nañ ko jàppale.
Waaw, gën ko yokk doole.
Gis nga fii ay gis nga Liss Ndiago lii mu am.
Li mu am ci
Jàmm gën bokk na ci li ko dooleel. Siteu la même chose. Ama Baldé ak Franc la même chose. Am nañu jom, mais seeni dëkk topp nañ leen. Ñuy wax Yoof nañu génn jàppale seen doom yi. Caatu Yoof kenn mënu ko, Mojja kenn mënu ko. Ak yeneen xale yi nekk seen ginnaaw. Nañ leen jàppale. Te démb ñoom ñaar a ànd. Ñu doon ñaari champion, ñaar ñooñu bu leen Yoof jàppalee dinañ am ay ndaanaan. Ñu ngi koy waxaat encore une fois, waa Yoof nañ jàppale seen doom yi. Nañ jàppale seen mbër yi, nañ leen génn jàppale leen ci mobilisation. Dina am solo. Doomu Dàngu ñu encouragé ko. Encouragé ko, wax ko ni làmb la, nii la waroon demee. Moom it bëri na, am na lu tolloog 17 victoire. Moom it Doomu Dàngu.
Doomu Dàngu.
Waaw. Am 4 xaw ma 4 défaites, je sais pas. Jàmbaar la. Ñu ngi koy encouragé bu baax, di ko wax ni na defaruwaat. Mi ngi war a ñëwaat ci digganteem ak Youssou Ndour.
Youssou Ndour.
Ñu ngi koy xaar et mu préparé wu et que le meilleur gagne.
Mais Caatu Yoff moom ak ki nga xamante ni mooy Jacob Balde war nañ bëre.
Waaw, loolu Combat bi gën na koo dugal ci làmb ji, te dina gën a tax Jacob gën a préparé.
Combat bi dina ko gën a dugalaat ci làmb. Gën a am préparation.
Gën a am préparation. Gën a dem xam ni ki adversaire bi mu am, il est sérieux. Jacob moom il est sérieux, mais adversaire am aussi il est sérieux.
Il est très sérieux.
Wax dëgg Yàlla, mu xam ne daal am na combat bu mag. Am na adversaire bu mu musagul am.
Bu musugul am.
Déedéet, bokkul ak ñi mu dajaloon de.
Bu doy waar.
Ñu ci profité di nuyu gars yi nekk ci YouTube ñuy suivre yëpp, ñu ngi leen di siyaare.
Waaw, ci YouTube bi
Ñoom Modou Goumbala.
Waaw.
Ñu ngi leen di bëggee bu baax, Modou Diop.
Modou Diop.
Mbaa laaloo.
Mbaa.
Lii kenn xamul li la, kenn xamul lu mu bind.
Kenn xamul lan la.
Nuyu nañ leen yéen
Ñu ngi leen di bëggee yéen ñi nga xamante ni yéen ñi ñu suivre saa su nekk, ah, Lamb 2.0 rek, yéen ñi nga xamante ni ak Mapali Diallo xaw ma.
Waaw, moom kay mi ngi nii, moom pay laalo daal laalo.
Waaw, Modou Goumbala moom jërëjëf. Nee na seen liggéey rafet na. Modou Mbaye, yow rek laay topp.
Maa lay bëggee.
Jaajëf. Ah, jaajëf Modou Goumbala.
Laalo daal nuyu nañ ko.
Laalo nuyu nañ la, Mor Diop aussi.
Sankanu, ñu ngi koy siyaar. El Hadj Cissé.
Ah, El Hadj Cissé, jaa ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy suivre saa su nekk. Ñi nga am mbégte bu baax. Dañuy nag way jëm ci li nga xamante ni aussi mooy avant grand combat bi. Grand combat loolu rek daanaka grand combat la woon d'abord, muy spécial bi, Lac Rose ak ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago. Amoo ci benn surprise?
Déedéet, parce que waxtaanoon nañ fi.
Waaw.
Man bëgg naa sax bu la neexee nga dégluwaat wala nga tegaat waxtaan yi waxtaan.
Non.